Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a ñëw wax ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci département bu Bambey, ndax bëri na ñoo xam ne ñoo ngi ma ci interpellé, di ma ci laaj sama xalaat. Am na si ñoo xam ne ay journaliste lañ nekk ci presse écrite bi, seen dossier yi bu ñu koy def dañ may laaj léeg-léeg sama xalaat ci département bu Bambey wala ci région de Diourbel de manière générale. Am na tamit ay way politique yoo xam ne dañ may laaj sama xalaat ci nu ma gisee élection locale yi ak nan laa ko xalaate, moo xam ñi nekk ci pouvoir bi, moo xam ñi nekk ci opposition bi. Bëri na tamit ay panel wala ay groupe WhatsApp yoo xam ne tamit dañu may faral di laaj sama xalaat ci wàllum politique ak ci wàllum leneen lu mu doon rek concerné Sénégal wala région de Diourbel. Mbokk yi nag, tey dinaa wax sama xalaat ci élection locale yi ci diggante coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal. Fi may doore nag mooy man dama jàpp ne président Macky Sall, ñi nga xam ne ñoo ko jege te dëkk ci département bu Bambey, am possibilité toog ak moom, waxtaan ak moom, woo ko jot ko, te dëkk ci département bu Bambey ak région de Diourbel, waxuñu ko dëgg-dëgg réellement jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci département bu Bambey. Mat na 2 weer ci ginnaaw, dafa am ay ndaw yoo xam ne dañoo taxawal ak kuréel nekk ci département bu Bambey di waxtaan ci seen biir pour ëllëgu département bu Bambey. May waxtaan ak ñoom ne leen: yéen, lan moo tax yéen département bu Bambey léegi déggatuma leen wala gisatuma leen ci plateau yi wala ci rajo yi wala ngeen takk sagar yu xonq di ñaxtu? Ndaw ñooñu tontu ma ne ñun doon nañu ñaxtu, doon nañu takk ay sagar yu xonq, waaye dañoo dem ba gis ne régime bi, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, fullaalun ñu, faalewuñ ñu, amuñu considération ci ñun, jàppuñ ne sax département bu Bambey ci Sénégal la. Moo tax ñoom ñu ne nañ toog léegi, jàpp seen bopp, waxtaan ci seen biir, xool nan la ñuy trouver solution ci seenub département. Li ma bëgg a wax foofu mooy président Macky Sall, buñ ko gëmloo na ko département bu Bambey lépp gongo, ku ko ko gëmloo ma ngi koy nax. Askan wi nga xam ne ñoo fi yeewoo, bari na ñoo xam ne dañoo sonn ba maara détail yi ci fànn yu baree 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 bare, waaye ñenn ñi dañu dem ba nga xam ne jéppi nañu sax ñi ñu dénk réew mi, ba jaralutuñ leen ñuy dem ci ay rajo ak ci ay télévision. Maanaam ñenn ñi mer mi ñu meree nguur gi toll na foofu ba nga xam ne bëggatuñ sax ku leen di wax waxu nguur gi. Te boo leen di defal sax naa leen ci réew mi ngeen bokk, war ngeen di kaas, war ngeen di ñaxtu seen àq ak seen yelleef, am na ñoo xam ne bëggatuñoo dégg loolu. Kon président Macky Sall na ko leer ne askan wi nga xam ne ñooy yewoo ci département bu Bambey, am na si ñoo xam ne mere nañu ko lool. Leneen luñ ko wax nag lu dul lii, na jàpp ne ñoo ngi koy nax, te élection yii di ñëw mën na see am mbetteel bu baax a baax. Beneen bi dafa am beneen noppi tamit bu am, loolu tubaab di ko wax silence coupable, muy maire yi nga xam ne tey mën nañoo wax ne 12 communes yépp ci mouvance présidentielle lañu bokk. Naam, am na ñoo xam ne bi ñuy nekk maire nekkuñu woon maire ci bannière Benno Bokk Yaakaar, waaye dañu leen a jox ay promesse, dig leen.
Ba ñu ñëw fekki mouvance présidentielle, te digge yooyu amul lenn loo xam ne defal nañ leen ko ci. Maire yooyu yépp nag ñoom tim noppi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi dund, ndax maire yooyu am nañu responsabilité ci jafe-jafe yi askan wi. Te maire yooyu, li ñuy wax silence coupable, ñoom tim dañ ne patt pataaral ci mbir mi. Doo leen dégg, doo leen gis ñuy wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund. Beneen bi nag mooy président Macky Sall tamit na ko leer ne ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllum politique ci département bu Bambey day ay responsable politique bokk ci mouvance présidentielle. Bari na ñoo xam ne si ñoom dañoo frustré, dañoo mer. Naam, waxuñu ko ci télé yi, waxuñu ko ci rajo yi. Léeg-léeg nag Sénégal da ngay gis ay gox seeni responsable di songante. Maanaam par exemple tey man nga dem Ziguinchor, dégg responsable politique yu Benno Bokk Yaakaar ya di songante. Nga dem Louga, gis leen ñuy songante. Nga dem Fuuta, gis responsable Benno Bokk Yaakaar ya di songante. Nga dem Dakar, gis ñu ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba di songante. Boo ñëwee nag ci département bu Bambey, gisoo responsable yi ñoom seen biir songante, da ngay jàpp ne ñoom ñépp dañu déggoo ci seen biir, alors que déggoowuñu. Loolu il faut président Macky Sall xam ko. Maanaam mouvance présidentielle, gox bi gën a noppi mooy département bu Bambey ci leader yi, waaye mooy département bi gën a pëccëxoo, bi gën a am anarchie, ndax coordination bi Benno Bokk Yaakaar mën naa ne doxul, coordination ba amul njariñ, te kenn mënu laa wax na la jamono ji lañ mujj daje wala lañ mujj waxtaan. Waaye loolu lépp du problème mu département Bambey, ndax Benno Bokk Yaakaar bu juboo ak bu ñàkk juboo, loolu yoonu askanu département Bambey nekku ci. Mais point la woon boo xam ne rek pour ñu leeral ko président Macky Sall, ndax dafay am ñoo xam ne dañ koy gëmloo na ko leader yépp déggoo nañ, leader yépp benn lañ, alors que c'est totalement faux. Li ma bëgg a wax nag ci élection yi, ci coalition yi, ma bëgg a njëkkee ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Fiñ toll nii, bëri na ñoo xam ne ci mouvance présidentielle, bu ñuy def seen visite de proximité yi, ñemewuñoo tudd Macky Sall ci kanamu ñi ñuy waxal. Duñu tudd président Macky Sall ci seen visite de proximité yi. Duñu wax tamit ne président la ñu àndal. Ñenn ñi dem nañ ba ñuy ba ci yokk sax ne élection yi du pour Macky, pour bañ sénégalais yu pour bañ ñooñu merewaale leen, ba nga xam ne lépp lu jege Macky Sall lañ koy jéem a faxas, ndax ñoom xam nañ ne askan wi ñu si bari dañu mere président Macky Sall, ndax dañoo jàpp ne amul considération ci département bi, moo xam ci wàllum infrastructure la, moo xam ci wàllum wér-gi-yaram la, moo xam ci wàllum éducation la, moo xam ci wàllum électrification la, moo xam ci ay piste rurale la, moo xam ci ay financement jigéen ñi la, moo xam ci fexe ba ndaw ñi am liggéey la, ak leneen ak leneen, wala lépp loo xam ne rek dina tax département bi mën a suqaliku. Ba nga xam ne ñi ànd ak président Macky Sall, ñenn ñi dañuy leeral bay bëgg a dee. Leeral gi ñuy leeral mooy lii du élection présidentielle, lii da ngeen di voter ngir diw, voter leen ngir diw, doomu dëkk bi la, yoonu président nekku si. Loolu moo lay firndeel ne li gënoon a yomb si ñooñu ñooy ñu wax président Macky Sall dëgg, mais moo gën ñuy def ay visite de proximité di am noo xam ne moom la ñuy jouer ak askan bi. Ba nga xam ne am na ay leader ci Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne jot naa ay xibaar ne ñemewuñoo dem Élection locale au niveau départemental, maanaam am na ñoo xam ne ci ay responsable politique yu mag yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar ci département bu Bambey du ñu samp seen ndënd pour dem président conseil départemental, ndax jàpp nañu ne bu ñu demee Aïda Mbodj lañ fay fekk, te ñépp xam nañ ne Aïda Mbodj université la ci wàllum politique, waxuma sax ci département Bambey waaye ci Sénégal. Loolu moom yaakaar naa ne ñépp xam nañ ko. Ba nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar dafa bëri frustration. Maire yi ñoom seen bopp dañu frustré, ndax am lu bari ànduñu ci ni ñuy doxalee coordination bi ak yeneen ak yeneen. Ñoom jàpp nañ tamit ne dafa am ñu leen di bloqué ci présidence. Ndaw ñu baree baree bari gisuñu seen bopp ci ni président di recevoir yeneen localités yi, ak lu jëm ci jigéen ñi nga xam ne gisuñu seen bopp ci wàllum financement ak leneen ak leneen. Waaye bëri na ay responsable Benno Bokk Yaakaar tamit yoo xam ne ñoom fiñ toll nii ñoo gën a mer sax ñu nekk ci opposition bi. Ba nga xam ne élection yii di ñëw, département bu Bambey dina am nag ay commune yoo xam ne Benno Bokk Yaakaar dina ko gañe. Mais lii tax Benno Bokk Yaakaar gañe ko du ci Benno Bokk Yaakaar, du ci Macky, ndax dafa am quelques communes yoo xam ne seen maire yi ñoo fa def loo xam ne Benno Bokk Yaakaar sax taxul ñu nekk fa maire, waaye def nañ fa loo xam ne ci seeni partenaires yi ñu am, xam ne ça n'a rien à voir ak lu état def, xam ne ñoom ñoo ko lijjantil seen bopp, xar ci seen tànk tubéy. Am na ci maire boo xam ne ay at ci ginnaaw dafa demoon ci wala ki nekkoon ministre de l'énergie dafa nekkoon xaritam, mu fexe di fexe di fexe ba mu électrifier ko village yu baree baree bare. Am na ci ñeneen ñu dox noonu, am na ci ñeneen ñoo xam ne la ñu def ci seen commune seen liggéeyu bopp la, ndax la nga xam ne moo fa war état, état defu ko fa, waaye ñoom la leen fa war en personne, fa seen doole toll, ñoom def nañ ko. Ndax am na nag loo xam ne mairie boo xam ne amoo marché bu mag, mairie boo xam ne amoo garage, mairie boo xam ne amoo ay station, amoo ay banque yoo xam ne danañu mën a fay impôt wala leneen ak leneen, mairie yooyu pour nga am xaalis dafay jafe. Bu la état soutenirul, pour nga am xaalis dafay jafe. Loolu ñu baree bari aussi comprendre nañu loolu. Moo tax gëm naa ne élection locale yi di ñëw, diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, ndax ñaari coalition yooyu presque mooy nekk enjeu bi. Ndax coalition Wallu Sénégal, li ma ci bëgg a wax mooy benn parti ci coalition boobu moo am ay militants yu tax ñuy wax ci département bi, muy PDS. Te PDS, depuis que Aïda Mbodj jóge fa, amul organisation, dafa pëccëxoo. Beneen bi, ñu bari gis nañ ne yenn mouvement karimiste yi dafa am benn concurrence bu am ci seen biir ak benn parparloo boo xam ne ñi bokk PDS dañoo gis ne dañuy parparloo ci ñi nga xam ne ci PDS la ñu bokk ak ñi nga xam ne ñooy wooye seen bopp ay karimistes. Loolu bokk na ci li indi pëccëxoo foofu ci département bi. Waaye depuis que Aïda Mbodj jóge fa, amul organisation, amul coordination, amul presque daal, amul lu tax ñuy wax ci vraiment ci département bu Bambey. Presque mën nañoo wax ne coalition boobu PDS moo fa am militant ci quelques communes. PDS amu fa représentativité, amu fa daal vraiment du enjeu ci coalition boobu. Gisuma commune bu fa PDS mën a gagné ñu ne kii ci PDS la bokk wala kii karimiste la. Gisuma ko ci département bu Bambey, très sincèrement. Léegi nag, bu dee coalition Yewwi Askan Wi, ñoom chance bi ñu njëkk am mooy ki leen fa nekkal di Aïda Mbodj, ndax Aïda Mbodj moo nekkal.
Coalition Yewwi Askan Wi ci département bu Bambey. Te ñépp xam nañ ne Aïda Mbodj ci wàllum politique, bari na ndaw ñu dugg ci politique, bari na ay maire yu ngeen gis ci département bi tey ak ay responsable politique yu baree baree bare nekk ci opposition bi ak ci pouvoir bi. Aïda Mbodj a tax ñu dugg ci wàllum politique. Maanaam politique ci département bu Bambey wala ci région de Diourbel tey, mën nañ ne Aïda Mbodj mooy usine bi, ñi ci des ay produits lañ. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, vraiment mooy réalité. Ndax ñu bari li ñu xam jamono ji ba dugg ci wàllum politique xamuñu ko woon. Aïda Mbodj moo leen doon wax: am ngeen sañ-sañ ci réew mi, am ngeen sañ-sañ dugg ci politique, am ngeen sañ-sañ ñaxtu nangam ak sàngam. Ndax liggéey boobu dafa am solo, maanaam yee aw askan ba nga xam ne ni tey étudiants yu bari, ay cadres yu bari tey amatuñu complexe. Ndax bu njëkk am na ñoo xam ne ñoo amoon complexe sax di wax seen localité. Mais Aïda, grâce à Aïda Mbodj, kenn dëkkatul ci département bu Bambey wala ci région de Diourbel am complexe. Am na ñoo xam ne ñoo complexé woon. Léegi coalition Yewwi Askan Wi, vraiment coalition boobu, su ngeen gisee sànq ma ne leen am na ñoo xam ne ñemewuñoo dem président conseil départemental. Buñ fa demee dañu leen ko forcer, ndax dañuy ragal fekkante fa ak Aïda Mbodj. Ndax président conseil départemental bu Bambey jamono jii ci loxol Aïda Mbodj la nekk. Aïda Mbodj moo ko gañe, ka fa nekk tey Aïda Mbodj moo ko fa teg. Kon ñoom ñooy contrôler département bi. Te jamono jëm koy gañe jafe woon na, bundu xataal yi jafe woon na, te booba amutoon soutien bii mu am ñii. Ndax Aïda Mbodj ci département bu Bambey, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, coalition boobu am na ndëgër laay ci département bu Bambey. Ndax commune Ngoy bi ñuy wax mooy commune bi ëpp presque électorat, ña fa ëpp ñëpp ay socialiste lañ. Te am nañ lu leer ne bari na ñoo xam ne ci Khalifa Sall lañu nekk. Même ci commune bu Ndangalma am na fa ay kuréel yu bari yoo xam ne ay xalifiste lañ. Su dee nag parti Pastef, parti la boo xam ne ñu baree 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 bari gëm nañ ko ci département bu Bambey. Bari gëm nañu projet bi, gëm nañu idéologie Pastef. Parti la tamit boo xam ne bu structure la ci département bu Bambey, comme ni ma ko waxee woon ci commune bu Touba, structuration bi nga xamante ni tey moom moo am ci parti Pastef. Waxatuma nag ñi nga xam ne moom bokkuñu ci benn parti politique, faruñu fenn, waaye gis nañ ne président Macky Sall da leen a ginnaawal, ñu xool ci opposition bi ñan ñoo taxaw pour askan bi. Ndax nag pëccëxoo dina am ci Benno Bokk Yaakaar, pëccëxoo bu garaaw dina am ci Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi. Bambey commune foofu enjeu amu fa, ndax Benno Bokk Yaakaar amuñu fa candidat. Ña fa nekk di wax vraiment waxa leen neex, ñuy jóg di wax ak proximité yu kenn xamul. Mais Bambey commune moom vraiment coalition Yewwi Sénégal mooy fi gën a yomb daal ci coalition Yewwi Sénégal. Fi gën a yomb si ñoom mooy département bu Bambey, rawatina commune bu Bambey moo gën a yomb ci Yewwi Sénégal. Ndax vraiment département Bambey askan wi mere nañ, ñu si bëri mere nañ président Macky Sall, genn mer moo xam ne dolli si ñi ànd ak président Macky Sall mer ba maara détail yi, loolu rek doy na. Kon li ñu bëgg a wax daal mooy coalition Yewwi Sénégal am nañu possibilité gagner quelques communes ak département bi, waaye rawatina Bambey commune. Président Macky Sall nag, fi may jeexale, dafa bëri ñoo xam ne dañ koy nax, dafa bëri ñoo xam ne liñ koy wax tamit méngoowul ak dëgg. Kon ñu leen di sant, di leen di gërëm.